La ëmbal ay famille bu jege ngeen?
Non.
Sa jëkkër?
Ay famille, waaw, sama jëkkër.
Kon ay sëyu mbokk ngeen ko def?
Waa, sëyu mbokk la, mais mosuñu gisante.
Laaxira yoo pëp pëp.
Mosuñu gisante. Te su ma ko nee na ma yóbbu, mu bañ. Saa yi ma ko waxee mu bañ. Depuis 2016 la ma takk.
Kon yow sa jëkkër musulaa ñam?
Musuñu gisante sax ba muy ñam.
Musu leen tegante bët ci internet bi ngeen lañ takkee sëy, xaw ma, waaw, distance bi lañ takkee sëy beeg yooyu yëpp.
Waa, léegi man sama copain man nekkal ni moom moo ma dee voyagé, te en plus moom moo ma ëmbal. Man keroog laa yëg ni maa ngi am 3 mois de grossesse.
Mamadou Kébé xam maa koy Mamadou kan moo waxoon loolu sax saane, xaw ma moo ko waxoon, Mamadou Kébé, xaw ma sax ku ko waxati woon da dégg naa ko daal, dama koo pirate. Like leen YouTube, presque 1000 personnes, like leen, dama leen di door de, ma chérie.
Xam lan laay def, ma garder ko wala?
Ëmb bi laa wax, ëmb bi ñaata temps la am?
3 mois.
Ma chérie.
Te ki ma ëmbal kii nee na su ma ko avorté daf may porte plainte.
Boo ko dindee, bul wàccee live bi, boo ko
Waaw, bu ma ko dindee. Bu ma ko dindee daf may porte plainte.
Déjà ma ne ko kon cela veut dire dindi moo munta am, parce que kooku lum la jaral dina ko jaral, jaral na ko sax mu dem ba sa belle famille wax leen ne dangaa ëmboon, bañal loolu.
Loolu la, chaque jour loolu la may menacé.
Mu ngi
Mu ne ma soo dindee lii ma dem wax ko sa parents yi, te sama parents yi kenn yëgul, kenn sibu, kenn yëgul dara.
Ma
Te man kay dégg naa mi ngi waaj a ñëw.
Mu ngi waaj a ñëw sa jëkkër?
Mi ngi waaj a ñëw.
Yow, combien de temps de mariage nga def nii?
Depuis 2016 jusqu'à présent.
2016 ba 2025.
Ba 2025, su ma ko nee yóbbu ma.
9 ans.
Parents yi dañuy bañ, dugg na fi, génn na fi, moo tax mënuma yóbbu. Moom daal du ma yóbbu fenn, fii damay bàyyi, fii may toog.
Non, du 10 ans, bu doon 2026 la dina def 10 ans. 9 ans la def, 2016 ba 25, 10, 9 ans la def. 9 ans de looy, yow yaa mën a muñ nag.
Te duma nelaw, duma lekk, mënatuma. Te maa ngi ni gis changement bu baax, te sama biir mi ngi commencé génn. Mais vraiment tiit, xaw ma nan lay def. Ay conseil laa soxla.
Paaya ma ne ko macaroni paaya.
Jooy chaque jour, billahi, mënatuma nelaw.
Ah waaw, lii de ku mu daloon moom mun doo mënati nelaw, ma chérie.
Te ki ma teg lii nee na bés bu ma avorté.
Ay waay.
Bés bu ma ko kii, bés bu ma ko dindee.
Waaw.
Dina ma tëj. Moom kay nee na jaral na ko lu ne. Moom mu ngi may toppatoo, mu ngi may yóbbu ay hôpital, mu ngi def lépp, ordonnance lépp mu koy jënd.
Kuro wax na dëgg, waaw, arrêté leen chiffre yi balaa live bi TikTok bi di tëb, day jékki-jékki rek tëb. Ma chérie.
Jëndal lépp.
Problème bi de mooy yow sa bet kër belle famille nga dëkk nii?
Non, may sama kër parent.
Ah kon moom dafa la takk nga toog seen kër yéen?
Takk kese, non, sëy bu ma def ma dara, mosuñu gisante.
Waaw, moom laa dafa da ngeen célébrer mariage bi, mais sëyi ji woo sa kër pa waajur yi nga toog?
Non, sëy jiwu ma, déedéet.
Dégg kii naan ko na daw Maroc, billaay de solution la de, mais bu dawee te sëy bi tasul nag, luy loolu ya?
Tasul de.
Laa ilaaha illallah. Ñaanal baat, bu ko ñaanee baat lan la koy wax?
Njëkkoon.
Nga toog ba sa borom kër di waaye ñëw nga ñaan baat, loolu tamit amul sens. Ah, mënu ko, amul sens.
Dama ko ñaan mu bañ, mu ne carrément du ma may.
La ilaha illallah. Yow ñaata temps nga génn ak sa copain bi?
Copain bi nii nii?
Waaw, bii ki la ëmbal, waaw.
Am na presque un an, mais am na koo xam ne 4 ans lañ nekkoon, mais moom mii nii nii moom am nañ un an presque.
Merci Eva Poutine.
Mais am na ku ma nekkaloon 4 ans, kooku moom dara daluñu, dañoo xuloo, ma nekk kii rek, après ñu am un an rek ma constaté dama nekk en grossesse.
Lii de ma chérie, y a pas 36 solutions de, ni ko tubaab di waxee, y a pas 36 solutions. Waaw, yow moom appliquer rek te xam ne fi mu ne nii benn solution rek mooy am, mooy wax dëgg bi. Yow wax dëgg kese arrangé wu la, waaye moo la arrangé waale, parce que sa copain kii nii nga xam ne mu ngi lay toppatoo di mel ni yow jabaram nga, doom ji bakkanam la ci teg.
La may jox.
Bakkanam la teg ci doom ji. Am na góor yoo xam ne dañ lay ëmbal, mais dañuy assumer de seen doom, doo ko rayee noonu, dañ lay waree àdduna, ragaluñu loolu.
Ii moom
ñooñu dañoo bëgg doom.
Ordonnance moom may yóbbu hôpital di jënd di def lépp. Lépp lu ma soxla mu ne ma woo ma, ma jënd ko.
Merci Eva Poutine.
Mais su ma ko waxee, su ma waxtaanee ak moom, kaay ñu dindi ko, sinon daf may indi problème, mu ne ma non, bii duma ko dindi, day métti rek, waaye dañ ciy dem rek.
Machine lii kay, ah, ma ne ko wax ko, wax ko, foog nga wax ko, mais noo koy waxee? Lii mooy cas bi, noo koy waxee?
Moom yëgul damaa am fiancé nag, yëgu ko.
Nga ne yow?
Yëgu ko, dama ko nëbb.
Wuy ndi, xanaa ngeen maa bëgg a rey yow. Yow 2 ans nga génn ak sa copain bi nii.
Ah.
Te moom ci 2 ans yëpp musul moom, pour moom célibataire nga.
Waa, yëgu ci daal.
Ok. Man ko ok. Kon moom deful dara, moom jàppul ne jabaru jàmbur lay tëddee. Kon kii mënuñu wax ne jigéen bu góor bu bon la. Kon kii nii mënuñoo, ma chérie, dindi sama voix boobu, mënuñoo jàpp ne góor bu bon la. Ku góor kii moom kenn amul luñ ko wax. Waaw, nañ waxante dëgg, amul ay jugement, waaye lu njig njaag rek, aha, mu ngi nii. Lu njig njaag rek, njaaga ngi njaag dikk na. Ku góor ki moom kenn amul lum ko wax, parce que moom pour moom célibataire la nekk di laalanteel. Kii ëmb na, mu ne ko doom ji assumé ko, maay papa ji te dinaa maa di moo tax kay mu yóbbu hôpital di dem ak a ñëw. Kii kay yaa ngi doogay wax lan moo tax mu lay jangar jangari hôpital ba pare naan la sama doom ji dina judd, boo ko yàqee dinaa dem wax ak say parents.
Famille am yëpp nee na wax na ko famille am yëpp ba ñëpp dégg nañ, mais man nee na naa ko wax sama famille, te man mënu ma ko wax samay famille.
Nee na ku góor ki moom wax na ko famille yëpp, xanaa du kii moo bëgg doom. Moom sax alhamdulilah ba moom macha Allah bokkul ci kuti yi. Ma ne ko kuti mbaasaa yi ëmbalaate ba pare ñam seeni tànk. Kii moom bokku ci, moom daa assumé moom, kii moom réel la, réel, ah waaw.
Léegi damaa jaaxle, xaw ma nan lay may bi.
Ah, 2 ans yow tamit, 2 ans ngay laalante góor, ma chérie, nga xam ne dangaa marié, waxuma la dara sax, waaye ay waay, jabaru moodu moodu yi, xool li ngeen di def seen jabar yi. Ñi sa jëkkër moo def li yëpp, 9 ans nga xaar, 9 ans. Ay yow tam, c'est pas comme si mosoon ngaa xam góor. Sa copain bi moo njëkkoon ci yow.
Moo njëkk si man kay.
Ma chérie, wax dëgg Yàlla, demal nga wax, demal wax dëgg bi say waajur. Bu bésu dee, bu nee nañ bu bésu dee jotee, bu bésu dee jotee, waaw, ku dund doo gor. Loolu la Alaaji ak kële waxoon saa neex ba saa neex ne ko waa naa goree di te dund. Yow moom goree di goree rek te dund, sama xarit. Demal nga kii ko.
Waaw, merci.
Amul merci de, andil ñu suite bi, sama xarit kay, bul demee noonu.
Dinaa indi suite bi incha Allah, lu mu ti xew dinaa la woowaat.
Sa yaay ngay njëkk a waxal, dégg nga, parce que papa yi xam nga dañoo xaw a tàng, papa yi.
Waaw, d'accord.
Waxal ak sa yaay.
Incha Allah dinaa ko def.
Daay sama modératrice YouTube yi dama xamul fu ñu nekkul.
16 la ma takk. Saa yi ma ko waxee na ma yóbbu mu bañ.
Waaw.
Man ma ay famille am lay xalaat yooyu noonu. Léegi par la suite ma am ay copains. Ma am ku may génn. Relation presque 4 ans.
Waaw.
Léegi keroog lay dooree yëg ni damaa nekk en état.
Waaw, ku la ëmbal?
Moom sama copain, parce que ki ma takk gi musuñu gisante. Internet lañ gisante, ñu bëgg.
Mamadou Kébé.
Mais ay famille lañ, famille bu jegee sax.